Asalaamaaleykum mbokku internet yu Sénégal TV, amati nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëwaat fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ni kenn dootu ko nataable fi nga xam ni moom mooy suñu page bi nga xam ne moom mooy Sénégal TV. Lu tax Serigne Moustapha léegi dafa leen indil benn xibaar bu am solo, mooy Serigne Moustapha Guèye mii ma toogal da ngeen ko daan fekk ba Mbuur, waaye léegi jaratu ko, ñëw leen fii ci Ouest Foire kese. Boo leen fi ñëwee, incha Allahu rabbi, mu faj seen ay aajo. Boo ñëwee ba ci Brioche Dorée bi rek, bu la neexee wooteel, wala boo wàccee tuuti rek mbartal bi, boo wootee dina la yónnee benn xale, incha Allah mu jël si la. Waaye balaa ñu dugg tey ci waxtaan bi ma fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Guèye, ma daal di koy nuyu. Serigne Moustapha, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem képp koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu. Di leen ndokkeel bu baax. Di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di leen dalal bu baax fii ci diwaan Ouest Foire.
Alhamdulilah. Comme ni ma leen koy waxee saa su ne rek, man damay am mbégte di leen wax ni leen ñoom loo wala loo leen wax nangul leen seen ab nuyoo bu sell. Seen nuyoo dafa rafet, suñ koy def da ngay gis ni nuyoo bu am taalibe la. Waaye nag dinaa laaj balaa may dugg ci question yi, sëñ Moustapha, lu waral mu ñëw fii ci Nord Ouest Foire?
Ndax ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu question boobu. Ndax bëri na ñu ëpp ñoo xam ne daan nañ déplacé wu ñëw ba Mbuur, wala ñu bëgg di déplacé wu te seen temps du leen ko may.
Dëgg la.
Comme que suñu borom baax na ñu am fi makaan, ñu mën fee ñëw teew fi ngir mën leen a yombalal loolu noonu. Ne léegi semaine bépp daal fii lañ koy féetewoo ci Ouest Foire. Ba mu des bisu àjjuma bi, àjjuma bi rek la ñuy nekk Mbuur léegi, waaye semaine bi ci des yëpp ñu ngi fii Dakar ngir gën a mën a faciliter tâche bi nga xam ne ñu ngi koy amee nit ñi fii, incha Allah.
Loolu am na solo. Kon mbokku internet yi, dégg ngeen loolu bu baax. Waaye nag ma jàll ci li nga xam ne yéen moom ngeen di xaar saa su ne ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Guèye. Dinaa ci jaar jaaraat ci parce que nee na la répétition est pédagogique. Pourquoi? Parce que sëñ Moustapha, yow damay dégg ci say kàddu, man affaire boobu jaaxal ma trop, nga ni yow képp koo jàkkaarloo ko kese fii 5 seconde nga ko may wax ko lan mooy rawxaanam. Loolu fan nga ko teg?
Waaw, sëñ Moussa, ñu ngi lay santaat bu baax ci laaj boobu, am na solo. Loolu moom ñun ñoo ko wax. Comme que yaan la répétition est pédagogique, loolu danañ ko leeralaat ci askan bu ñëpp dégg ko, xam ko, xam ne lu ñu man la, lu ñu ñeme la, tey dinañ sax ci di ko wax ndax Yàlla suñu borom moo ñu ko dénk. Képp koo xam ne itam jaaxal na la wala nga am loo ci kii, loo ci wax, loo ci sikki sàkk, saa boo ñu jotee téléphone wax ñu sa tur, ñu wax la sa rawxaan balaa mat 5 seconde.
loo ci sikki sàkk,
Wala saa buñ jàkkaarloog yow itam boo ko waxee sa tur, ba ma waxee sa tur ma wax la sa rawxaan, incha Allah. Ku ci xarab nag Yàlla nga ciy xarab, ndax Yàlla moo ñu baaxee loolu, moo ñu ko may. Amul ku mu doon ci àdduna koo xam ne du ma dégg turam balaa 5 seconde ma ne ko sa rawxaan fii la bokk. Loolu moom Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, te ñun ñoo ko wax te dañ koy dëggalaat.
Fii la bokk. Te dañ koy dëggalaat.
Waaw.
Sëñ Moustapha, ma am benn internet bu ma wax lu garaaw, ma ne ko man amul lu ma ñemewul ci sama wàllu liggéey, ndax dañ ma cay teel a préparé, teel ma cay tàggat. Mu ni ma bu fekkee yow da ngay toog sëriñ si saa su nekk te ñoom duñ koy essayé ci yow, loolu ñun dinañu jaaxal trop. Sëñ Moustapha, waa ji nee na ndax yow tey bu nit toogoon fii ci plateau bi mun nga ko wax rawxaanam? Nee na est-ce que mun nga ko essayé ci man pour wan ni ko rek man li may def ragaluma ko?
Waaw, képp kum doon ci àdduna laa la wax, ba ci yow, ba ci kum mën doon ci àdduna rek, su ma waxee turam moo ko rawxaanam.
Waxee turam moo ko rawxaanam.
Laa koy wax ma nan nga tudd.
Maa ngi tudd Moussa Dione.
Moussa.
Ñeme naa ko de. Yow yaa dama lay wax ni la man mii sama liggéey du ma ci daw, du ma ci daay, te xam naa ni kii ma toogal tamit liggéeyam du ci daw, du ci daay. Moo tax tey ma joxe sama tur, parce que nee naa man message yi ngeen di envoyé du ma ci daw benn. Kon maa ngi nii, yaa ngi may seetaan te yaa ngi may déglu, moo ngi nii, sëñ baa ngi.
Waaw, Moussa Dione, yow mi jàkkaarloog man, sa rawxaan safara la.
Safara.
Da loolu fu la neex demal ci àdduna bi, képp koo mën a jàkkaarlool ci àdduna, mu doon koo wóolu, boo ko laajee li ma la tontu la lay tontu. Te rawxaan ñeent yi rek lay doon, muy safara, ndox, ngelaw ak suuf.
Te man sama bos safara.
Yow sa bos ci groupe bi nga xam ne ci safara ci lañ bokk moom.
Ci lañ bokk.
Ndaa koy.
Kon dégg nga, nee na man sama rawxaan safara la, te dama lay confirmer lii moom muy wax. Moom nee na ma demal, mais du ma laaj, du ma dem.
Beneen tour bu la neex tamit. Comme que préparé wuñ ko instant bi nga laaj ma wax la sa rawxaan. Beneen tour bu la neex, automatiquement boo ma ko waxee ma wax la kooku rawxaanam fan la bokk.
Comme que rawxaanam Fan la bokk.
directement nii.
Mën naa la jox turu. Mooy caméraman bii di caméra.
Léegi une troisième
moom mi ngi tudd Khadim Cissé.
Bu dee Xaadim Siise la nag, bu dee Xaadim Siise la tudd moom, Boobaa moom rawxaanam ndox la, nekkul safara.
Xaadim Siise. Rawxaanam ndox la.
Ok, bu doonoon Bamba Siise rek, boobaa rawxaanam safara la. Waaye bu dee Xaadim Siise la.
Xaadim Siise.
Xaadim Siise la, rawxaanam ndox la.
Léegi ndox ak safara ndax mën nañoo ànd?
Déedéet.
Mën nañoo ànd.
Waaw, ndax ndox ak safara mënuñoo ànd, loolu Yàlla suñu borom moo ko def. Nit koo xam ne sa rawxaan safara la, nga am alal ak nu mu mënti toll, boo sëyee koo xam ne jigéen la, rawxaanam nekk ndox, da ngay fay ni xal ni ko ndox di fayee noonu ngay fay, te kenn du ci mën dara.
D'accord.
Kon moo tax sëy lu ñuy seet la.
Kon yow Bamba tey yow mënoo fexe ba ñu àndaat ndax danga may fay, baaxoo ci man. Lu leer laa lay wax sëñ bi. Sëñ bi nag tàkkal nag loo xam ne te mënul fay, lu leer laa lay wax, kafu ma ci réew ma ci bu ñu pare ngay démissionné. Sëñ bi ma joxaat la turu Njéeme Saw.
Njéeme Njéeme Saw.
Saw. Waaw.
Bu dee Njéeme Saw tamit rawaanam safara la.
Rawaanam safara la. Kon ñaari rawaanu safara ñoom mën nañoo
ñoom ñaar ñëpp mën nañoo ànd. Day gën a tàkk di jëm kaw rek.
Gën a
Bu dee ndox ak safara bi nag moom dañu fay ne. Bu dee ndox ak ndox tamit baax na.
Waaw.
Bu dee ndox ak suuf tamit baax na. Ndax lépp lu nit di jëfandikoo ci kaw suuf, ndox mooy wàcc dal ci suuf si, gàncax googu sax nit jëfandikoo ko.
Allahu akbar. Kon mbokk yi, yow mi ma ko waxoon naan maan ñeme woo ko, dama ne la man liggéey bi may liggéey de xaw ma ban liggéey nag, waaye audiovisuel bi ma nekk ci di liggéey amul lu ma sañu la posé, amul lu ma sañu la laaj. Waaye nag tey jox na la ñetti question ñoo xam ne benn bi man sama bopp laa jël, te li mu wax ni dama la koy confirmer, du moom moo ma ko mës a wax, am na ñeneen ñu ma ko mës a wax. Muy ñaar. Beneen bi mooy Bamba mi nga xam ne moom lay àndal chaque jour, tey la ñuy tàggalikoo, loolu moom dafay leer nañ. Beneen bi mooy Njéeme Saw, moom aussi la même chose. Xam naa ñetti tur yooyu ma joxe bu baax. Kon mbokk yi, yow mi ma ko doon laaj, bu fekkee doyaloo lii doy na. Sëñ bi mu amaat beneen, mooy ñu jëm ci wàllu li nga xam ni moom mooy wàllum listixaar. Nga ni da nga ko mën lool.
Waaw.
Waaw.
Waaw, listixaar de ni ma koy waxee rek ak ni ma ko gëmee, damaa jàpp ne waxtu wi ci Sénégal muy listixaar di seet amul koo xam ne dàq na ma ko.
Yaa ci toog.
Loolu laa gëm, waaw.
Loolu nga gëm.
Loolu laa gëm.
Te kenn du la ko teggil.
Te kenn du ma ko teggil, waaw.
Waaw. Ba man mii toog mënu ma ko tegg.
Déedéet. Listixaar gëm naa ne man maa ci ëpp doole fii ci Sénégal waxtu wi.
Incha allah.
Ak bépp xeetu listixaar bu mu doon. Listixaar nag baatu arab la.
Non non non, baal ma, mais da nga ne ab bépp xeetu listixaar nga wax.
Waaw, bépp xeetu seet bu mënti doon.
Seet.
Bu ñuy seetee.
Waaw.
Waaw, jàpp naa ne kenn mënu ma ci man. Waaw. Moo xam seetu sëy la. Moo xam seetu kër la, moo xam tukki. Moo xam listixaar mbirum nit ki, xool mbirum ndax aajo ji dana faju wala du faju. Feebaram bi ndax dina wér wala du wér. Ak fan la war a wéree, ban xibla lay wéree, yooyu yëpp loolu la maa jàpp ne man maa ci man laa wax. Te itam gisaguma ko ma ci man.
Gisagoo ku la ci man.
Waaw. Te comme neex ci àdduna nag mën naa ñëw toog nga dalal ñu jongante ci xool.
Ñu dagan ma dalal leen fii.
Direct. Ñu seet direct nga jox ñu turu ku la neex.
Dama koy def de.
Bu la neexee nga jàpp bis xool sëriñ bu la neex ci Sénégal.
Waaw.
Hors Sénégal sax fu la neex ci àdduna.
Waaw.
Nga indi ko teg ko ak ko mënti doon.
Ngeen jàmmarloo bi.
Ñu jàmmante moo xam li saxaar bu mu mënti doon, xeetu seet bu mu mënti doon nag.
Waaw, ñu teg ko.
Waaw.
Muy jëm wàllum suuf, muy jëm wàllum ndox, muy jëm wàllum loolu lépp.
Li saxaar lu mu mënti, bu la neexee boo koy def nga jël nit teg ci taabal ji. Keneen koo xam ne troisième personne lay doon, nga xam ne foofu la ñuy gisantee ci taabal ji.
Waaw.
Ku nekk seetal ko mu xool li ko kan moo ci wax li nekk ci moom dëgg-dëgg.
Kan moo ci wax li nekk ci moom dëgg.
Dëgg-dëgg. Te listixaar boobu nag, comme que ku nekk mën na ko defal boppam, waaye dafa am xeeti listixaar yoo xam ne dafa wuute.
Dafa wuute.
Listixaar bi ngay jël turu nit ki ak turu ndeyam fanaanoo ko, xam ay mbiram wax ko ko, bokkut ak listixaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, nga xam ne da ngay jublu ci mbir wax ak suñ borom ne ko maa ngi dugg ci nanga bu nga ni si man defal ma ko. Loolu genre ñaan la rek, waaye listixaar la. Bokkut ak nag listixaar bi nga xam da ngay ñëw demande Yàlla ci mbirum nit, mu ne la nii lay demee ak nii, aajoom ji dana faju wala du faju, suñ borom xamal la ko. Bokkul. Donte nag nit sax day ëmb. Am na ñoo xam dañ naan loolu mënta nekk, naan mënoo listixaar mbirum nit gis ko wala yooyu. Déedéet, loolu ko koy wax sa xam-xam moo gàtt. Saa bu ñu jëlee ci alxuraan mu gindi ñu. Xam nga yaa ngi ni technologie toll na foo xam ne nit day toll diggante, ñu mën laa wax ne la kii doom ju góor la ëmb. Loolu alxuraan kese lañ jàppoon ne, Yàlla kese lañ jàppoon ne moo ko mën a xam. Te pourtant léegi nit ñi dañ koy xam. Fu ñu ko jaarale, dañoo topp li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan sàkku xam-xam jar na dem ba Chine.
Ba Chine.
Ñu dem di sàkku xam-xam, bu ñu demee ba tàmbali sàkku xam-xam rek, suñu borom da leen xamal ne buntu xam-xam yi ku ko xas ubbi amul ma la frontière.
Amul la frontière.
Gëstul nga dem.
Gëstul nga dem.
Amul yemukaay. Noonu nag nga mën a xamee mbirum nit, ndax allahu yaalamu ma taxmil kullu unsa. Loolu lañ wax ci alxuraan. Yàlla rek moo xam nit ki li mu ëmb.
Ci biiram.
Ci biiram.
Te dem na ba koy xamal nit ñi ñu mën a xam ne kii góor la am wala jigéen. Kon nit fu mu yem ci xam-xam rek moo fa yemale boppam.
Moo fa yemale boppam.
Te Yàlla bu wàccee nit ñi ci kaw suuf, dafa bëgg ressources yi mu def ci kaw suuf nit ñi génn ko. Ay jinne lañ fi njëkkoon a wàcce, ñu fi nekk fi di fo di yàq. Ba la ca xew-xew ca ba suñ borom yabal ay malaayika mu dàq leen bañ forfe benn xale bu jigéen ba yóbbu ko ci kaw ba mu doon mag, bañ jël safara def ko ci awraam ba mu jur doom ji tudd Iblis. Noonu histoire ba nam demee xaju fi. Looloo tax suñu borom jëlee leen fi, yàq gu ñu fi doon yàq, ñëw indi fi nit. Bu fi indee nit nag, bépp ressource bu fi nekk dafa bëgg ñun ñu génn ko. Ni ñu koy génnee nag ci xam-xam la, te xam-xam fu fi waaye yem yaa fi yemal sa bopp. Ba tax na ñun ci suñu bopp xam-xam bi ñu Yàlla may ak gëstu bi nga xam ne itte def nañ ko ci ba Yàlla xamal ñu ci loolu. Képp kuñ jàkkaarlool ci àdduna ak bépp xeetu listixaar bu mënti doon, suñ la ko defalee du yem ak keneen defal la ko. Ndax dañoo gëm ne liñ ci suñ borom may mayu ci kenn. Loolu nag suñu gëm-gëm la, am nañ droit wax ko.
Loolu suñu gëm-gëm la, am nañu droit wax ko. Te nee nañu li mu wax, mbokk yi, nit dañ koy nangul li mu wax. Dafa ni jàpp na ni fii ci Sénégal képp ku fi yëngu ci wàllum seet rek moom moo la mën. Newul diw yow man maa la mën, mais képp ku ciy yëngu rek moom moo la mën. Te am na fu leer fu mu ko teg. Xam-xam nag ñun ñii di liggéey tamit xam nañu xam-xam dafa am koo xam ne dafa am fu mu yem, am koo xam ne da ko romb, am na koo xam ne da ko romb. Waaye ñoom aussi liggéey bi ñuy liggéey aussi daanaka aussi noonu la demee. Kon moom bu demee ba wax ko rek am na fu mu ko teg. Sëñ Moustapha, li nga wax kenn du ci wax, kenn du ci naatable dara. Waaye keroog bi ñu mujjee njëkkee def vidéo, dafa am benn wax joo xam ne ba tey daf ma jàppoon, mooy waa ji nga xam ni da nga ni woon ci wàllum dee la, nga ni da nga ko xool xam ni kii du dundaat. Jaar yooyu est-ce que baax na di wax ci boo ko gisee?
Waa, loolu nag dafa am nañ koy waxee ak kuñ koy wax.
Ok.
Waaw, du nekk ne rek dañ nit ki bu waree faatu rek dañ koy wax moom. Déedéet, bu dee dafa am ku ko ñëwal.
Ku ko ñëwal.
Waaw kay. Te doon ku ko mën a attan.
Ku ko attan.
Waaw, ndax xam nga maa ngi lay wax ne la kooku mbokkam mi nga xam ne moom laa xamanteel. Ba ma waxaat la ko tey, ñi nga xam ne xam nañ ko ci man ñëpp. Ñi ko xam ci man ñëpp, képp ku ci sa mbokk mu la jege feebar, danga may contacter direct.
Feebar.
Laaj ma, ma xoolal la ndax kooku feebar boobu dana jug wala du jug wala du ci jug.
Waaw, mais est-ce que loolu kon nit ñi duñu ragal sax woo la?
Déedéet, am na ñoo xam ne de ñi nga xam ne xam nañ ko ci man, ku ma ci woo dinaa la.
Kon yaa ngi jëflante ay nit.
Wallahi azim, am na ñoo xam ne de wax naa ci ak ñoom, wax leen ne leen diw de day nangam, waaye nag mi ngi aju ci ñoom ñu sàkk ko ba ma leeral leen ko direct. Waaye nag bu fekkee ne sàkku wuñ ko nag, dinaa dalal seen xel, waaye nag dinaa leen xamal ne jërut ñu ci yàq seen xaalis.
Jarul ñu si sonn. Parce que waaw, gis nañu genre affaire yu mel noonu. Waaw, mais sëñ Moussa, man li ma la bëgg laaj dëggantaan, ma génn pàcc boobu, mais laaj la woon rek. Yow mii nga xam ni yàgg nañu jëflante, man dama la bëgg tey lan nga xam ne yow too xam ne yow yaa ma gën a xam sa bopp, loo xam ne tey leer na la lii boo ko téewee te koo ne ci gàllaaj la lii laay faj, te bu ñëwee nga faj ko ci ay minutes yu yàgg wala ci ay weer wala ci ay jours, ban la?
Waaw, yooyu de am na ci yoo xam ne yu wuute la, yoo xam ne dañ koy def.
Comme?
Mooy képp koo xam ne mi ngi lijjanti ay mbir, moo xam aajo ju mu mënti doon, bu ñëwee buñ ko xoolee ba xam ne aajo ju mën a faju la, yoon buñ ko wax bu ci jaaree force dina faju ci kàttanu Yàlla.
Force nga xam ne.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Ndax Yàlla suñu borom lu mu ànd du faju, waaye saa buñ ne ko dina faju, ne ko defal nangam ak nangam, bu ko respecté dina faju.
Dina faju.
Ak aajo ju mu doon ci àdduna. Aajo ju mu mënti doon tamit, lu urgent urgent, bu fekkee jaral na borom. Bu fekkee jaral na borom.
Waaw, da nga leer koy nee nga bu fekkee Waaw.
jaral na borom. Buñ ci duggee xalwa 7 fan, aajo jooju dina faju.
Dina faju.
Waaw, aajo ju mu doon lum urgent urgent nag, buñ ci duggee xalwa 7 fan, aajo jooju dina faju. Te xalwa boobu nag ragaluñ ci jenn aajo.
Ragaluñ ci jenn aajo.
Déedéet, amul aajo juñ ci ragal.
Aajo ci ragal.
Waaye nag mbir la moo xam ne da ngay bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, nekk ci kenn nit 7 fan di ko liggéeyal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Lépp bàyyi ñëpp, kon kooku faaw mu jaral ko.
Waaw kay, faaw mu jaral ko. Bu ko jaralee nag ba mu def ci li ko jar, dinañ ko liggéeyal, te loolu dan la mu ci doon yóotu suñu borom dina ko defal incha allah.
Balaa may daaneel, sëñ Moustapha, cher naam cherul?
Ah, bitig ba de boo fa demee.
Waaw, moo yóbbu bitig ba waay.
Bitig ba boo fa demee,
Waaw.
loo jam sa baaraam dañ naan la prix temps lay jar.
Lay jar.
Waaw, mënoo faa génnee loo xam ne du jar prix am. Luy jar 10 dërëm, 10 dërëm kese moo ko fay génne.
Moo ko fay génne.
Boo yoree 2 dërëm du génn.
Waaw.
Te nag nit mbir bala mu laa jariñ faaw mu jaral la.
Faaw mu jaral la. Waaw.
Xalaw bu dal képp ku mu jaral ci àdduna ak aajo ji lu mu rëy rëy, bu ko jaralee ba mu ñëw ci ñun, ba mu def ci li ko jar, dina ko jariñ incha allah.
Kon daal bu ma la déggee mooy wàllum xalwa du caaxaan.
Déedéet, du ay caaxaan, ndax da ngay bàyyi seen nit ñëpp, Bàyyi sa lépp, bàyyi sa ñëpp, tëju ci benn bërëb yow kese. Xalwa wéet lay firi, wéet. Am na ku ma dégg ci benn kii mu naan xalwa féex lay firi, féex. Kooku moom war naa jàngawaat grammaire naxu. Xalwa wéet lay firi, wéet ak sa borom, maanaam déyaale ak Yàlla. Seydina Muusa alayhi salaam, yaa nga naa mooy sa turandoo, moom daan na def di wéetaale ak boromam. Loolu mooy xalwatu, maanaam bàyyi nit ñi, bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, dem wéet ak sa borom, di déyaale ak moom, di ko demander dara. Loolu nag dafa am ay yoon yu ñu koy jaaree. Bokk na ci nit ki day woor. Xam nga nag yoon yu wuute la, waaye nag li ma lay wax ni lu wér la, loo xam ne ku ko def da nga ko gis.
Da nga ko gis.
Waaw, ñun buñ ci yor buñ wax lépp nag, waaye nit ki day woor juróom-ñaari fan yi, te itam du lekk leen lu am ruux, ay fruits kese lay lekk. Waaw kay.
Ay xeetu ñoom banaana ak pomme ak
kese, loolu kese la am droit lekk. Lu dul loolu du ko lekk, te itam day woor juróom-ñaari fan yëpp.
Moustapha, boo dugg di xel woo ma toog ci bunt bi, ndax yooyu wax dëgg Yàlla dinay baax loolu. Waaye balaa ñuy tàggatoo, li ñu dese ci 4 si minute moo ñu jeex dese. Sëñ Moustapha, tey waa Sénégal ñu ngi lay commencé ràññee, waaye ñu ngi lay commencé xam. Tey booy dénk say client ak ñu xam la, ñu xam ni kii di wax ak ñun suñu client la, ndax nee nañu koo gis day am fans, waaye koo gis aussi day am soppe. Koo gis ndax ñàkkul ne am nga ay soppe. Tey ñi lay seetaan say soppe ngi ci. Lan ngeen war a mën a dénk ci sa bopp loo xam ni saa yu ñu la déggee rek ñu xam ni kii mooy suñu sëriñ?
Waaw, maa ngi leen dénk di leen waxaat ñu xam ne man engagé wu naa ngir nekk ak ñoom ba faaw.
Incha Allah.
Te nekk googu may nekk ak ñoom, maa ngi ñaan suñu borom mu def ko mu doon kóllëre gu sax, ndax képp ku may jëflante damay ñaan Yàlla mu doon kóllëre gu sax. Te du ma ñaan Yàlla mukk benn aajo di jógee ci ñoom di ñëw ci man di ñàkk faju. Maa ngi ñaan Yàlla bépp aajo buy jógee ci ñoom di ñëw ci man, Yàlla na ko Yàlla faj. Te itam maa ngi leen seedeel ne lépp luñ dinaa ñaan Yàlla. Dinaa ñaan Yàlla, te itam dinaa sax ci li ma nekk ba lenn lu ñaaw du mës a jóge ci man di jëm ci ñoom.
Incha Allah.
Incha Allahu taala. Dinaa ko ñaan Yàlla, te itam dinaa ci jéem a sax. Te it li ma nekkoon bañ xam ma, ba ràññee ma, ba jàppal ma seen bopp, dinaa continuer di ci sax, di ci gën a góorgóorlu, di ñaan Yàlla nag lépp loo xam ne lu nar a yàq la, Yàlla bu mu egsi fii. Aajo ju nërta faju tamit, Yàlla bu mu fi egsi.
Incha Allah.
Képp ku sa aajo nërta faju, Yàlla boo ñu gis bay wax ak ñun ci barke Sëriñ Tuubaa. Di santaat bu baax baax nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne lépp lu ñu am rek moom la. Ñu ngi koy santaat bu baax, di sant képp koo xam ne mu ngi jàkkaarloo ñun. Ñoom ñooñu tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, di la sant yow mii, di ñaan tamit télé bi suñ borom dem ba def ko mu doon télé bu mag, bokk ci gën a ràññeeku.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allahu taala.
Ñu boobaa ñu bokk ko. Kii moom mooy Serigne Moustapha Guèye. Wax dëgg Yàlla, li muy wax dafa am fu leer fu mu ko teg. Xam nga nee nañu fan nga dëkk, nga ni fii laa dëkk. Fan nga bokk, nga ni fii laa bokk. Fu anamu ñu ni ma nga nee, loolu doy na. Waxatuma nag ku yëkkati nag daal di toog dékk boppam caméra, daal di def li nga xam ne moom mooy waxtaan. Waxtaan bi mu def nag, li ci ruuse yëpp njëriñ la, ndax moom nee na mën la njëkk jël, ndax ki ma ko li ma ko def loo, parce que kii internet bi moo naan man yow da ngay toog rek, waaye ñoom doo fan sañ a joxe sa bopp ba pare boo bëggee nit ñi di joxe sa bopp. Waaye tey joxe naa sama bopp, dama ne la lu jot yomb. Man de wax dëgg Yàlla du may toog ak ñoom naan leen ñu ñaanal ma, waaye xam naa ni man ñoom li ñuy def mën nañ ko, ndax man mi aw ma jot, jot aw ma ko. Wax dëgg Yàlla, jot bi ngay laaj noonu aw ma ko, waaye xam naa ni nekk gi may nekk ak yoon lenn mooy sama gàllaaj ak ñoom ak ñaan gi. Ñoom liñ may wax xam naa ne ñoom ñu ngi koy def, waaye man tamit li ma leen di wax xam naa ne ñu ngi koy def, te loolu rek ab gàllaaj la. Tey bu fekkoon ñoom liñ may wax defuñu ma ko, ak wala man li ma leen di wax defuñu ko, konoon tey jotaay bii du am ba yow nga ñuy mën a seetaan ba di ci wax. Kon ñun ñu ngi ñaanalante suñu biir. Kon yow yal na ñu fekk si ñaanalante gi, ndax am na solo, ndax ñun dëgg rek moom moo ñu boole. Kon mbokk internet yu Sénégal TV, Serigne Moustapha Guèye lañ dalaloon, mi ngi fii Ouest Foire, nekkatul Mbour. Nee na Mbour ajjuma ba ajjuma rek la fay nekk, waaye yeneen bis yëpp mi ngi fi. Incha Allahu rabbi, boo ñëwee ba fi nga xam ne Ouest Foire ci station bi après Brioche Dorée bi, soo ñëwee ba Brioche Dorée bi ba wàccee mbartal tuuti suuf rek, di nga gis li naan clinique Almadi. Boo ñëwee ba clinique Almadi, boo fa taxawee rek, boo ko oowee, incha Allah xale dina ñëw jël si la, yóbbu la ci kër gi, sorewul dara. Numéro yi nag ñu ngi doon ci suuf affiché. Serigne Moustapha Guèye moom moo leen moom laa fi dalaloon. Man Moussa, xam ngeen ma ak ñoom, saa su ne day gën a neex rek. Kon ci bi ñu bàyyi ba beneen yoon, incha Allah, ma dellusiwaat fi ñu waxtaan ak yeneen. Am na nag ay waxtaan yu ama am solo yu muy waajal, yu garaaw ak garaaw, yoo xam ne ay secret pur et dur la, loo xam ne gàllaaj pur la, loo xam ne lu ci waay teg loxo rek nga xam ne lii ab gàllaaj la. Nee na ma Moussa, janvier bii ñu jëm, décembre bii di jeex, at bi ñu wet, bokk naa ci ñu war a gën a ràññee, ñu ràññee ci Sénégal ci wàllu xam-xam.
Kon
génne mbóor yi bu baax a baax rek, incha Allah.
Bu baax a baax. Kon moom moo ko waxal boppam. Kon mbokk internet yi, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Bamba nag tey la bis, tey la ñuy tàggalikoo, ndax ndox ak safara moom duñu ànd. Sëñ Moustapha xaw ma nii nan la koy réglé, waaye tey duñu ànd. Jërë ngeen jëf.